Campagne bi daanaka ñu ngi ci jàddu bu mujj bi foofee ca diwaanu Tëngéej ja Kër Massar. Soxna yi moom daa mel ni ña ngay tàmbalee wane seen bopp.
Waaw, élection yi dimanche bii di ñëw la, élection locale yi. Fi mu nekk nii nag, soxna yooyu ngay wax ña ngay rivaliser ci wàllu programme ak ay visite de proximité. Bokk na ci Nafissatou Diouf bu candidate bu Rufisque Est ak Aminata Assome Diatta nekk candidate fële ca Kër Massar Nord. Dañ ci teewul reportage Abdou Diouf Diagne.
Bi candidate bi di Aminata Assome Diatta daal di xaatim ak délégué de quartier yi nekk ci Kër Massar Nord, li ko tax a jóg nag mooy daal di fexe ba xool jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñi la dañ koy jànkonteel ngir ñu mën cee wut ay saafara.
Tey cérémonie bi ñu organisé, ñu tuddee ko cérémonie de signature des contrats de quartier, dafay cérémonie boo xamante dafay marquer sama engagement solennel pour apporter des réponses ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la population yi di dund ci quartier yi. Bu ñu defee le dialogue de Kër Massar, identifié nañ jafe-jafe yi, bind nañu le projet municipal bi nga xamante ne moom mooy résumé jafe-jafe population yi, waaye aussi indi solution yi ñu proposé ak cadre de gouvernance bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene teg.
Ca jooja jamono, Nafissatou Diouf nekk tête de liste proportionnelle bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Rufisque Est, ma nga woon ca Colobane Guy Mouride. Jàpp na ne nag fii askan wi war nañ leen a taxaw bu baax a baax.
Li nga xamante ni moom mooy góom yi bëri na. Bu ñu xoolee rek, macha Allah, ñu wër, boo jëlee 100 nit fii, defuma statistique, defuma calcul, mais macha Allah, boo jëlee 100 nit, 80 yi ay jeunes lañu. Jeune nag, lu mu soxla d'abord nga encadré ko, ndax attention, une jeunesse qui n'est pas encadrée, c'est une bombe à retardement. Encadrement bi nag du lenn lu dul ñu yar leen, maanaam ba pare nag nàmpatal leen ci bëgg seen dëkk. Bëgg dëkk boobu nag du lenn lu dul rek ñu ne leen fi ngeen bokk. Fi ngeen bokk nag lan la? Ci wàllu yar bi, te yar bi du école rek.
Yeneen jigéen ñi nga xam ne dañoo sóobu ci campagne bi tamit, ñu ngi koy amal ci ni mu waree. Bokk na ci ñoom Yoni Thiam bu coalition Ànd Booloo Defar Tëngéej, Maguette Diop bu coalition Taxawu Sa Gox ak Jaari Jéen bu Ànd Liggéey si Dëgg.
Jëppal Derklé, campagne électorale ba tamit ma nga fay wéy. Maire sortant ba moom la mu opté mooy visite à domicile ci jamono joo xamee ni concurrent yam ña nga ca meeting yi ak caravane yi. Dañ ci teewlu reportage Habib Faye ak Younous Diatta.
La ca des matatut ayug bés, candidat yi ñu ne noppi nañ ngir dagaan baatuk askan wi. Ku ci nekk di yëkkati sa loxo te it di dóor sëg dënn naan mooma. Fii ci diwaanu Jëppal Derklé, ñoom candidat ya nga xamante ne moo xam ña fare ca Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar ak Ëllëg Sénégal, am nañ njort gu rafet.
Comme que askan wi moo ñu ñor, nañu dem ci askan wi, saafonte ak ñoom, nemmeekonte ak ñoom, wax ak ñoom. Lii nag xaaruñu ba élection yi jot ñu di ko def.
Te lii ñu tàmbali liggéey te yoreeguñu mairie bi, ñoom am nañ ci yaakaar.
Élection bi du élection Birane rek, affaire koñ la, affaire programme la. Il faut que nit ki su nekkee candidat maire wone programme am.
Moom mooy maire sortant bi, la mu taamu moo di dem di nemmeeku askan wi ci seen biir kër, wuteeg la nga xamante nit moom la concurrent yi di def, ñii di meeting, ñii ñoom ay caravane la ñuy def. Ku ci nekk ne faaw rek ñu gën a ëppale la nga xamante nit moo di ay électeurs dimanche.
Et ci biir loolu dañ ci am jàngat bu rëy, parce que dañuy wax li leen neex, li ñu kontaan, mais dañuy wax aussi ni ñu gisee ak seen i mbët ak ëllëg bu ngeen fi toogaatee lan ngeen lañu leen xaar ci yéen pour ngeen def.
Fi nga jàngee école primaire, ni mu meloon la mel ba léegi, ñu bëgg ko moderniser, mais cadre de vie bi aussi dañ ko war a defaraat, parce que rue yi dañoo encombré, assainissement bi war nañ ko xoolaat, mais la sécurité.
Ñàkkul ne sax am ñenn ñoo xamante ni it dañoo mujjee dem uti ñeneen ñu ñëw di rallier.
Parce que mënoon nga ñëw rallier rek ñu indi la jalousie, mais dañ la tijjil buntu yi, parce que xam ni ñun ñëpp ñoo yem même objectif, parce que suñu gox bii mun moo ñu ñor. Derklé vraiment moo ñu ñor.
Bu fekkente ne du sa côté, ngeen xam ne Yàlla dogalu. Loolu mooy élection. Waaye doole du tax nga gagné, surtout que boo yaakaaree soo utiliser sa doole di nga intimider Waa Ëllëg Sénégal, yaa ngi gën a juum.
Mbër yi ña ngay gën di bàkku ca diwaanu Jëppal Derklé. Benno Bokk Yaakaar, Ëllëg Sénégal ak yeneen ci ay coalition politique, ku ci nekk mi ngi teg gëtëm ci siège maire bi di Cheikh Gueye.
Habib Faye, ñu ngi lay jaajëfal. Jeexale ko ak waa SIAS yi nga xam ne ni jamono ji ñu ngi ci grève illimitée. Loolu tax ba am ñaar ci ñoom loof ba ñu yóbbu leen hôpital démb la woon. Madani Sy di laaj ñi nga xam ne ñoo yor dossier boobu rek ñu jóg ci laata lambaay di ñaaw. Dégg ngeen ko sànq suñu xibaar yi ci nasaraan, Fatidia.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. 7h40 jot na.